Waaw, fa tabaarakallaahu, ñu am ak kontaante bu baax a baax di ànd ak yéen rek seen biir seen diaspora, di wax ngeen fa tabaarakallaahu ngeen continuer di abonné waaye di ko suivre bu baax a baax. Waaw, koor comme ni nga xam ne moom laa leen ko junjee woon, dafa am ay charte yoo xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala jël def ko ci weeru koor. Maanaam sart yooyu xam ne mooy tax koor war la, waaye bu la koor waree ba pare it mooy tax sa koor mën a wér. Moom lañ tuddee surutu wujub wa surutu sixa. Sart yi tax koor mën laa war, waaye bu la koor waree ba noppi lan sart mooy tax sa koor mën a wér. Bokk na ci sart yi tax koor mën laa war moo di ne faawu nga nekk ab jullit. Kon danga ci déggee ne ki nekkoon ci koñ bi te waxut baatu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maanaam doonut ab jullit, weeru koor wi ñëw rek mu ànd ak nit ñi di woor, mën naa woor ba weeru koor wi jeex te Yàlla du ko fay dara. Parce que même kooram bu wéree it koor da koo warut, ndax koor war la faaw nga nekk ab jullit, waaye faaw it nga nekk koo xamante ni aaqil ngay doon, maanaam ko am xel. Kon si nga déggee na ba tey it ab dof koor waru ko, waaye ba tey it faaw nga nekk koo xamante ni al buluux mooy koo xam ne daa majeur. Foofu nag danaa ci profité, xam nga koor dafa xaw a wuut ak julli tuut julli, ndax bu fekkente ne julli borom bi subhaanahu wa taala daf ne yow mi nga xamante ni yaay parent bi, xale yi nga nekk yor nekkee ci biir kër gi, buñ amee 7 ans commencé leen digal ñuy julli, buñ amee 12 ans maanaam 12 at wala 11 at commencé leen dóor ndànk-ndànk buñ bañuy julli. Est-ce que xam nga ne bu fekkee koor demeewul noonu, koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fuqahaa yi dañoo jàngal ne xale bi nga yor sa kër dafa am droit ci biir weeru koor bu bëccëg jotee nga toggal ko añ, ndax wala yustahabbu soppuñu sax si waajur wi muy digal xale bi pour mu woor. Buy jéemantu nag di woor waroo koo tere, waaye yow ki nga xamante ni yaay parent bi wala yow mi nga xamante ni yaay kilifa nekk ci kër gi, bëgg lu yomb bu mu tax nga pine xale yi di leen jéem a jàngal pour ñu woor. Ndax koor chariatul islaami day faral di wax ne waruñu koo ijbaar ci kenn, waru koo digal ci kenn pour mu woor par force. Même bu fekkente ne sax doom ji nga yor am na 18 ans, bu bañee woor it amoo droit forcer ko, ndax dafa nekk loo xamante ni ci diggante jaam bi lay doon ak boroomam, foofu la wuutee ak julli. Kon da ngay gis ne koor bokk na ca farata ba tey, wala bokk na ci sart yi nga xamante ni mooy tax koor war la, faaw nga mesure nekk ab jullit, waaye ba noppi jël sa responsabilité pour woor. Mu am yeneen sart yoo xamante ni nag mooy tax sa koor mën a wér, mooy li ci mel ni bàyyi lekk ak naan, bàyyi joteeg sa soxna, yu yëpp mu am ay heure yoo xam ne moom nga ko war a def. Ndax dañuy faral di wax ne koor mi ngi commencé fa nga xamante ni fa la jant ba di soyee, fa la yem, maanaam bu ne noddu timis foofu nga war a dogee. Fan nga war a commencé bu njël di jot fajar. Foofu it ba tey ñun sénégalais yi dañ ci am problème, ndax léeg-léeg dañuy topp jamono, nga gis ki nga xam ne daa fas yéene woon a woor, dégg noddukat bi ne asalaatu xayru minan nawmi, mu bàyyi lekk bàyyi naan. Loolu shariatul islaami santaanewu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na fi ñu waxee asalaatu xayru minan nawmi ak diggante bi ngay bàyyi lekk, mën nga fee jàng lu mat 15 aaya wala 20 aaya. Maanaam bu ñu waxee asalaatu xayru minan nawmi, mën ngaa toogaak lu mat 10 minutes wala lu tolloog 7 minutes di lekk di naan. Waaye malheureusement fii ci réew mi ci Sénégal foofu dañ cee xaw a daanu tuuti. Li ko waral nag bokk na ci kii salaatu léeg-léeg du xam ban heure la war a salaatu, ndax waroo xaar ba fajar gi jot carrément ngay soog a salaatu. Diggante bi ngay salaatoo ak fi nit ki di bàyyi lekk ak naan war nga ci jàng lu mat 11 aaya wala 12 aaya. Loolu it mu nekk beneen sew-sew boo xam ne ñii woor war nañ ko bàyyi xel, ba boo déggatee kii salaatu naan asalaatu xayru minan nawm, boo yoroon lekk di lekk war nga ko continuer di lekk, waaye boo doon naan it war nga ko continuer naan ba pare. Parce que asalaatu xayru minan nawm tekkiwul bàyyi leen lekk bàyyi leen naan, moo dina maanaam bàyyi yow mi nga xamante ni yaa tëdd nelaw jugal fajar gi kan mi nga bëgg a jot.
Te koo yee ba noppi nag ne ko jugal ci nelaw yi ngay nelaw, julli gi nga war a julli moo gën foofu. Xanaa danga ko may mu waaj tuuti nag, doo ko yee rek daan na ko ay ca heure bi jot na. Kon foofu it mu nekk beneen sew-sew boo xam ne war nañoo xam fi heure bi commencé. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale ci sunna moo di ñaar, muy taajilul fitri wa taxiir, wala boog taxiiru suhuri wa taajilul fitri, maanaam di yéex a xadd waaye di gaaw a dog. Yéex a xadd nag da caa bokk, moo di ne kon bu waxee kii wax ne waxee asalaatu xayru mina nawmi, mayaa na lal foo mën a jànge 11 aaya wala 12 aaya. Kon loolu mu nekk beneen sew-sew boo xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey ci ki nga xamante ni daa war a woor, war naa xam moom bu baax a baax lan la ko koor gi war a mën a jural. Ndax ki nga xam ne daa fas yéenee woor, jamono ji bi nga xamante ni woor na foofu noonu lu bëree bëri loo xam ne da koo daganoon da koy mujj xaraam. Lu ci mel na sëy ak sa soxna, lekk ak naan, lépp loo ci def te tey ko, bu boobaa shariatul islaami day am benn daan bu mu lay teg. Moo dina faaw nga woor 2 weer yu toftaloo, wala nga goreel ab jaam, wala nga leel 60 miskin. Loolu mooy sanction bi. Kon faaw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax loolu shariatul islaamiya borom bi subhaanahu wa taala day wax naan wala yaxillu an yafala fi'lan xatta yaalama xukma Allahi fiihi. Maanaam léeg-léeg du dagan si ab jullit muy jëf dara ci diina ji feeg da nga xamul lan la ci borom subhaanahu wa taala wax. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Léegi mu des yeneen point yoo xamante ni nit ñi war nañ koo xam. Mooy yan point? Mooy ki nga xamante ni tey si tey daa woor ba Yàlla dogal lu mel nam wàcc not ko ci bëccëgu weeru koor, mu daal di wàcc. Kooka ñaari position la ko lislaam tegal ci kanamam. Bu fekkente ne wàccu ma tëyu ko, maanaam lu mel ne coroxaan la def ba ci yàgg rek muy wàcc, bu boobaa bu fekkente ne bi muy wàcc am lu jaalaat ci bule gi duggaat ci biir biir bi, bu boobaa du fay suur boobu noona, day continuer kooram te du fay, du def dara. Bu fekkente ne tëyu ko laa wax wàccu mi. Bu fekkente ne bi mu wàccoo ba pare te tëyut wàccu mi, am na lu rëccaat dugg ci biir bi, day continuer kooram, bu weer wi koor wi jeexee benn fan lay fay. Waaye bu fekkente ne moo tey wàccu mi, jël lu mel ne sex baaraamam ba wàccu diggal ko, wala mu mel ne da sexoon baaraamam lu mu ci manti doon ba wàccu dikkal ko, bu boobaa bu fekkente ne am na lu jàllaat ci biir bi, bu boobaa sanction moom mooy dal ci moom. Maanaam day woor 2 weer yu toftaloo, wala mu leel 60 miskin, wala mu goreel ab jaam. Kenn ku nekk xam na ne jaam amatul. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu am keneen ba tey ki nga xamante ni daa xëy woor. Bi mu xëyee woor, mi ngi wooree Dakar gii, bi midi di jot jàpp une heure, ñu tàggee ko yaayam, moo xam mi ngi Kédougou wala mi ngi Ziguinchor, mu war a dem foofa noona. Kooku sereetul islaamee ba tey def naan ko bu demee ba ci yoon bi boo xawee sonn mën naa dog kooram. Kooku nag bu fekkente ne daa nekkoon kooru Ramadaan, kooru farat muy saxru Ramadaan, bu boobaa bu dogee koor gi, bu koor gi jeexee benn fan lay fay. Waaye bu fekkoon dafa nekk koor goo xam ne du kooru weeru koor, maanaam koor ak tamattoo la, daa kaa neexoon rek mu ne xaaral ma woor pour jaamu Yàlla, bu boobaa bu dogee, maanaam woor na mu dem ba ay midi jàpp une heure, ñu téléphoné ko ne ko sa yaay gaañu ne kat ma nga Ziguinchor wala ma nga Kédougou, mu nar a dagg paas fii dem fa. Bu boobaa bu daggee koor gi du fay jour boobu noonu. Mu nekk ay sew-sew yoo xam ne dafa jaadu nit ñi xam ko, ki nga xamante ni daa war a fay ak ki nga xamante ni warut a fay, ak ki nga xam daa war a kafaara ak ki nga xamante ni warut a kafaara. Ba tey mu am beneen sew-sew boo xamante ni nit ñi dañoo dem ba jàpp ne boo ko deful doo am koor, alors que ne loolu amul. Mooy nawaafili. Bu weeru koor yu jotee ñuy gis jàkke yi feeñ dell, rawatina lu mel ne naafila yi. Loolu noonu amut ci sariyatul islaamiya. Est-ce que xam nga ne naafila ci weeru koor jullit yëpp dajee ci jàkka yi amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Abubakar Siddiq dund na ba génn àdduna yor xilaafa gi, moom itam amul ci jamonoom. Bi Seydina Omar dikkee, Omar bun Xattaab si la su commencé dafa loolu li nga xamante ni mooy xiyaamul layli.
Dem si jàkk ji di naafile. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jàngaloon ci xaddis ne naafile sa kër moo ëpp tuyaaba foofu nga dem naafile si jee sa jàkka ja. Mu nekk ay xaddis yoo xam ne war nañ cee delluwaat xooli ko. Kon nga gis na diine kenn du ko def ci xumbabloo, waaye kenn du ko def it ci ak roy. Dafa nekk ay règles yoo xam ne dañ ko war a topp. Faaw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax borom bi subhaanahu wa taala daf ne woon aarifuuni qabla an taabuduuni fa in lam yaarifuuni fa kayfa yaabuduuni. Xam leen ma lu jiitu ngeen may jaamu. Soo leen ma xamul mën ngeen maa bëgg a jaamu, waaye doo leen xam noo leen may jaamu. Te ñaar dafa gën a yées ci aw xeet. Moom la waykat ba wax, def ne fasaadun kabirun aalimun mutahattikun, waaye nag wa akbaru minu jaahilun mutanassik. Ñaar ñii dañoo mën a yàq ab société. Mooy ki bëgg a jaamu Yàlla te xamul lu muy jaamoo Yàlla. Kooku boroom xam-xam yi dañoo wax ne moo gën a yées foofu boroom xam-xam bi jàng ba pare ba ñu jëfee. Kon faaw ñu delluwaat ci téere yi, xool li di def mooy lan, fexe ba xam xàmmee. Xam nga lu Yàlla wax, warka'u maa raakiin, julli ji leen julli farata, julli juróom sa mbooloo am. Waaye léegi nan xool li ni def. Tisbaar da lay fekk sa kër ngay nelaw, tàkkusaan fekk la sa kër ngay nelaw, ñu nodd gee doo julli ji de, xaar ba naafila ba commencé nga dem sa jàkka ji. Jàpp ne yow yaa ngi am yiw, fekk ne la la borom bi subhaanahu wa taala dégloon sax yow defoo ko. Loolu nag day dellu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Maanaam bala ngay def sunna faaw nga def li nga xamante ni mooy farata ba noppi. Maanaam bala ngay laax di maye, fayal bor yi ba noppi. Dafa am loo xam ne borom subhaanahu wa taala da koo santaane muy farata. Bu loolu weesoo it ba tey nga xamante ni yéene nit ki mën na koo def ci biir weeru koor benn yoon, yéene boobu continuer ba weer wu jeex du yéenewaat. Yéene ji pour woor nekkul sa jumaa ja leen koy defee. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne anniyatu bil xalbi, yéene ci xol lay nekk. Yéene du jar nga dem ba sa jàkk ji ne da ngay naafile ji, donte naafile ji si jàkk ji nag lu baax a baax la, mais dafa am loo xam ne moo ko gën a baax, muy santaane borom subhaanahu wa taala. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon du ñàkk incha allahu rabbi danañ continuer ak yéen ba tey ci waxtaanu koor gi bu neexee borom subhaanahu wa taala.